Ab liggéeyam mi ngi ko dooree Mbàkke Bool ci xuru Mbàkke. Foofa nag falal lu bare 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 xewe ci kiimaani Sëriñ Tuubaa yi. Foofee dañoo wax ne mook soxna Fari Issa Diop dañoo dem ci teen bi di root. Booba sëriñ bi ñu ngi ko def noonu ñu daan def tu tànk yi, teg ko ci gannaaw soxna si. Bu ko soxna si wàccee nag, tëral ko ci suuf, ñoom ñaar ñuy root. Bi ñuy root ba yàgg, baag bi am lu ko lonk. Bi ñu wëggee ba àgg, baag bi ñëw. Baag bi lonk ci biir teen bi. Bi nga xam ne baag bi lonk na ci biir teen bi, ci la ñaari soxna yi, muy soxna Jaaratulaay Mariama ak soxna Faat Issa Diop, daal di am ak jaaxle. Ñoom xamuñu nu ñuy def ba génne baag bi. Booba Seexul Xadim ku tedd ki booba moo daal di wax soxna si ne ko baag bi de mën naa koo génne, waaye ci kaw da ngeen di topp te sori ma, te nga wax soxna si lii may def nii buñ ko nettali kenn. Ci la soxna Jaara randu lu sori moo soxna Faat Issa ku tedd ki ci bari bi ko Yàlla moyoon ak li ko suñu borom moyoon, ci la ñëw yóotu loxoom ci teen bi, te booba tut xale bu tut tànk la bu ndaw, génne baag bi, ñu wéyal seen root. Nga xam ne liggéey bi dëgg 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 mi ngi amee Xuru Mbàkke. Sàkket woo waroon dégg coow yu bare am ci ak waxtaan kat yu bare bare am ay différence, mi ngi xewee Xuru Mbàkke. Ci la sëñ Moor defar aw sàkket ba yàgg, asamaan si xaw a naqari, ngelaw tàmbali yi dugg, mu manqué finde fer gi ñuy yeewe sàkket yi. Mu wax soxna si ne ko teel ma lii ma dem te ñëw. Bi sëñ Moor wane gannaaw soxna si, suñu borom bi nga xam ne lu am lu ne moo ko amal, ci la sóob ngelaw li ak taw bi. Bi sëñ Moor duggee ci néeg bi, sëñ Moor moom fàtte na ne waxoon na soxna si ne ko teel ma sàkket bi. Bi ñu demee ba taw bi wàññeeku ba xaw a siwet, bi sëñ Moor génnaatee dellusiwaat ci sàkket bi, ci la fekk soxna si mu taxaw. Mu ne ko ah way soxna si yaa taxaw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko amoon ndigalal jàpp te amoon ndigalal bàyyi. Nga xam ne soxna yi war ngeen a xool ci soxna Jaaratulaay Mariama, mooy seen royukaay, di xool ci soxna soo xam ne soxna Anta Ndiaye Mbàkke, di ko jeneer, di ko roy. Ndax ñoom kat def nañ ci diine, def ci islam loo xam ne gisaguñ benn soxna bu ko def. Ci loolu la ko sëñ Mor Anta Sali ñaan la ñaan góor gi ko topp ba nëgën si. Nga xam ne biir daara ji liggéey bi dongo yi li ñuy bari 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 dañuy yàkkamti soxna si aaye, ndax soxna si bu aayee dongo yi ci la ñuy gën a kontaan. Bu ñu demee soxna si demee wuti ndox sax, soxna si balaa agsi danañ ko njoolu naan ndox mi bala mu agsi si kër gi. Liggéey bi mu liggéey foofu daanaka su ma duggee foofu du ma génn, te comme que waxkat yi bari nañu, damay résumé rek. Foofee nag lu bari xew na fa. Ñoom bi ñu jógee Mbàkke nag, damay wax ne chaque année ma wax ko, Poroxaan buñ fi ñëw dafa am melokaan buñ fi war a ñëwee, ndax waruñu fee ñëwee àdduna wala ay takkaay wala xoy-xoy, déedéet. Fii ñoom bi ñu fi ñëw ay difficulté, ay complication moo amoon yoo xam ne booba ñoom dana siiwa suñu borom génne leen ci. Ndax booba Maba Jaxu Ba mi nga xam ne Buur mag la woon, moom ci boppam moo doon bëgg a dal ci kaw tubaab yi. Ci la Maba nag am yërmande, ci la bind ay leetar, sëriñ sëpp bi bind leen ay leetar, mboolem Jolof, Fuuta, Waalo, côté sëriñ bu amoon ci côté yooyu rek bind la leetar. La wax ci leetar ba nag mooy damaa bëgg a defar benn institut islamique boo xam ne da ngeen may jege, ndax su ma dalee ci ko tubaab bi moo mën leen a aar, ndax booba diggante Fuuta ba Poroxaan ba Mbàkke Bool benn buur fi bu ñuy wax Damel ma jooja, te buur boobu booba Maba leen kooku mun leen a couverture yéen ñëpp. Tey bu su ma dalee ci tubaab bi kon tubaab bi dana dal seen kaw te yéen amu leen benn ngànnaay. Loolu moo waral bi Maba joxe lettre yi, bi lettre bi ñëwee Mbàkke dafa jox lettre bi sëñ Mbusoobe. Sëñ Mbusoobe moo ko Soxna Jaara ñoo bokk lépp, mi ngi ñu denc Mbàkke Bool gi ci armée lu Mbusoobe yi. Bi sëñ Buso jëlee lettre bi yóbbu ko ngay ci Maam Balla, ba mu demee booba Maam Balla mag booba mag jàpp na ko, moom mënatul ci bari dara. Maam Balla ne ko man de mag laa te yoruma, léegi dama bëgg boo demee ngeen ànd ak sëñ Mor Anta Sali ngeen ànd dem. Ndigal loolu li nga xam ne moom la sëñ Mor Anta Sali amoon ci Maam Balla, bi ñëwee Mbàkke, bi lettre bi ñëwaatee Mbàkke nag ci lañ woote nag réunion bu mag, waa dëkk bépp li wër Mbàkke, ñu sant Lëy, ñu sant Njaay, fenn fu nekk, gox bu nekk nit jóge na fa, ñu war ñëw Poroxaan gii. Ñi am mbaam war, ñi am fas war, ñi mënul, ñi amul fas dox. Bi ñu jógee Mbàkke Bool nag jëm si Poroxaan, booba mbooloo mi foo ko takk weesu na ko. Bi ñëwee ba Poroxaan nag ba installé wu, ci la sëñ Moor mu wax Maba ne ko dama bëgg rek nga moo la may ma daan la 7 kilomètres, mooy fii ci Nioro, mooy Nioro gii. Xam nga Maba dafa bëggoon sëñ Mor Anta Sali lool, ba fu mu jëm rek ba ko yóbbaale def ko conseil am, lu muy dugg tàggu ko waxtaan moom. Léegi nag bi ko Maba mayee loolu, moom mu dëkk foofu daan dëkk mooy 7 kilomètres yi nga gis nii. Léegi ñoom bi ñëwee ba fii, bi ñu installé woo toog nag di fi liggéeyal Yàlla, booba nag metti woon na trop. Moo tax Poroxaan ku ñëw Poroxaan rek war nga am melokaan woo ñëwee ci def ay tawasul, di maam def ay salaatu ala nabi, di ñaan loo mën ci alxuraan nga di ko jàng, ndax fii ñoom indi wuñ fi woon seen bopp. Ci situation bu xaw a critique lañ fi ñëwee woon. Bi ñëwee ba toog nag, amoon na benn guerre bu amoon fii ci gannaaw. Guerre boobu nag moo xaw a jeexal waa Mbàkke Bool gi yëpp. Bal yi di jóge ci guerre boobu di dugg Poroxaan. Foofu nag ci année boobu nag fii la Maam Cerno Ibrahima gane jamono, fii ci dëkk bii di Poroxaan, waaye tudduwuñ ko fi. Nga xam ne bal yaa ngi dugg di tàkk, dañoo mu jël ku tedd kooku Maam Cerno dañ ko mu jël benn leget, jël ay morceau muur ko ci ba pënd ba poseeru bal yi du ko dugg. Nga xam ne suñu borom mooy borom kattan. Mag ñu bari wàcc ab liggéey. Soxna Jaara di xool ba yàgg, xool bi ca tàkk ci mag ñi àndaloon, ñu jóge Mbàkke ak ñu jóge fu ne di faatu, ndax bal yi di leen rey. Armeel yaa ngi nii, ay góor Yàlla dañoo fi tëdd. Ci la Soxna Jaara ne man day nim seet naa rek, nim seet naa rek dellu gi ñu war a dellu Mbàkke, bàyyi fi góor Yàlla yi tëdd fii. Ndeke boobu suñu borom noppi na, moo leen di wéttali. Diir bu gàtt soxna si tawat ju gàtt daal ko, suñu borom moom ko fi, ñu denc ko fi. Loolu moo waral soxna si ñu denc ko fii ci Poroxaan, ndax booba jël nit di ko yóbbu fenn xewut, booba fu waay faatu rek fa la lay denc. Loolu moo waral Ku tedd gi di Soxna Jaaratullaahi Mariama ñu denc ko fii. Bi ñu koy denc itam fekk na ku tedd gi mi ngi ci 12 at jàpp 11 at. Xam ne bi ñu ko dencee toogaat na lu yàgg, moom demoon Jolof, ñëwaat na seet, ñëwaat na moom Sëñ Tuubaa, ñëwaat na seet si maamam Soxna Asta Waalo, seet si na ko waat fii. Bi ñu ñëwee fekk Soxna Asta Waalo Mbàkke moom ne ci ay weer yu metti, ci la Sëñ Tuubaa bind Sindidi jox ne ko maam am li ngay def képp gën a gaaw. Moo tax Sindidi di xasida gu doy waar, xasida gu am doole, xasida gu mën a dàq lu bari ci ñoom di jëñ. Te à l'âge de 12 ans, 13 ans ci la suñu bind. Yàlla dogal nag bi ñu demee ba xam nga ñoom bi ñu demee ba nag histoire bi jeex, ah xeex bi jeex, tubaab bi taxaw, Maba la bëggoon Yàlla dogalu ko, xeex ba soriwul, ci la ñu wàññeekuwaat nag ñibbi nag, ñibbi Mbàkke, kenn ku ne fa nga jóge woon nga dellu fa. Bi ñu demee ba mu yàgg nag xam ne soxna si mi ngi wàcc liggéey 1866, ak dundam lépp 33 ans la, 33 at la. Nga xam ne liggéey bu rëy bi fi liggéey lépp ëppul fanweer, ëppul loolu. Di lu doy waar, lu doy ki man nit dund na 100 at, liggéey bu doy ni liggéeyu ko. Bi ñu toogee ba yàgg nag, boobu sëriñ bi mi ngi Jolof, mi ngi Ceen Jolof. Ci la fii ci Daaru Bakacaar yi am na benn famille bu dëkk foofu, ay nit ñu sell, ay daraame daraame yu baax yu am solo lool ci murit gi. Ku ñuy wax sëñ Bara Tall jóge fi dem Ceen Jolof siyaare ci sëñ bi. Bi mu demee bay ñibbi si tàggu sëñ bi, ci la ko Cheikh Ahmadou Bamba wax ne ko ah man kat dama bëggoon a ñëw boori Daaru Pakacaari, Daaru Salaam, Poroxaan, boobu dëkk bi gënoon jege mooy Daaru Pakacaari. Waaye nag comme que yow da ngay dem, dama laa bëgg a yónni nga nekk sama ndaw, moom sëñ Bara Tall. Sëñ Tuubaa ne ko boo demee na nga dem ci sëñ Mbay Mbuuba ak sëñ Maba Awa Njaay. Bu ngeen demee na ngeen dem ci sëñ Moussa Dramé. Moo tax histoire lu naqaree nettali la. Foofu waxkat yi wute yi bari na fi torop. Waaye borom xam-xam bu mag damay waxtaan ak moom, mu ne ma soxna si réer gi ñuy wax réer gi, réer gi méttiwul, ndax sëñ Tuubaa suñu borom may na ko lépp, sëñ Tuubaa dara ëmb ko, sëñ Tuubaa lépp xam na ko. Te bañ ko fay denc mi ngi taxaw à l'âge de 12 ans, 13 ans. Ci lañ dagg benn jana, jana mooy dimbu. Ci lañ dagg genn jana gu mag, samp ko ca bopp ba wërale ko. Xam naa yàgg na dematuñ fa, waaye ñu naan barab bi dafa réeroon, ñu ngi koy seet, ñu ngi koy jeex. Ah allah, waaye bi sëñ Bara Tall ñëwee wax ko sëñ Mbay Mbuuba ak sëñ Mbay, sëñ Modou ak sëñ Modou Awa Ndiaye, ne leen sëñ Tuubaa kat moo ma yebal ci pont bii ci Kaolack, fi la sëñ Bara Tall daje sëñ Maba Awa. Mu ne ko yow kat sëñ Tuubaa damaa yóbbu ci yow. Mu ne ko def taxaar mu wàcc fas bi, ndax man lu jóge si yóbbu bi jóge sëñ Tuubaa, ndigal du fa jóge, du ma ko dégg, du ma ko jëlee ci kaw. Daane wàcc fas bi ne groupe sukk ci suuf. Mu wax ko xabaar bi, mu ñëw ànd ak sëñ Moussa Dramé. Bañ demee sa barab ba, ñu yeesalaat ko, defar ko ba mel ne war a mel, mbaar fa am mbaar, jàng fa ab kaamil. Sëñ Moussa Dramé mii moo fa jox ab gàtt. Keroog gàtt boobu moom lañ lewatal, moom lañ fa xéwloo. Booba fekk na jamono boobu sëñ Basiru am ndigal ci sëriñ bi ñu wër ci dëkk Saalum yi. Ba sëñ Basiru tombé ak loole nag, ñëw fekk na ñoom ñi mag ñi ñuy defar barab ba noppi, jàngi kaamil, bernde. Ci la sëñ Bara Tall mi ak sëñ Moussa Dramé wax sëñ Basiru ne ko dañoo bëggoon dey, ah bisu tey bii li ñu doon def nii muy kaamil bi Ak sarax yi dañoo bëggoon buñ ko mën a am de chaque année nga teewee ko. Ci la sëñ Bassirou waxee ne leen kon day da ngeen a wutal daara moo war ko sëñ Bassirou gi ci sow. Bi nga ko waxee, bi ñu ko sëñ Moussa Dramé, sëñ Moussa ne ko loolu de mën naa nekk, mën naa am. Ci lañ ko laata muy jël si ci déwén sa, ci lañ defar kërug sëñ Bassirou gii. Sëñ Bassirou ba mu ñëwee fa la dal, ànd ak ñoom liggéey bi, def liggéey bi. Boobu ba nëgë ni liggéey baa ngi dem, magal gaa ngi dem. Jàpp naa ne ñoo ngi ci 59 wala 58 wala 57 ci màggal Porokhane. Ndax soxna si depuis bi mu gane jamono ci 1833 ba 1860 ba tey jii nii nekk na 191. Ba mu gane jamono ak tey jii ñu taxaw nii nekk na 191. Kon soxna si lim am lépp suñu borom ak ko may, ndax nangu gi nangu woon, nangu gi nangu woon ci liggéey bi. Xam nga xidma bi dañ ko yàgg gëm, ñoom xidma rek la ñu gëm. Ba nga Sëñ Tuubaa daan ci uqa Tuubaa li habdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi ubbin aw hadiyatin naaloo bi xawfi rasul Mustafa rutaban sala alimatin bàyyi soo. Sëñ Tuubaa di jóg ci du dañ ci gaa yu baax yooyu. Hal hilmu simatahum wal hilmu daydanahum doona daawi wa inkaari maqamaati a in ala faqdi sadatin tariqatum tariqatul Mustafa xayrul bariyaati. Ñoom ci loolu nekkoon de, ñoom amuñu woon benn liggéey, amuñu woon benn fu mu jëm furu rek liggéey suñu borom. Loolu ñoom moo doon seen bagage. Ñoom seen dund lépp dañ koo jaay ci jaamu Yàlla, liggéey yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon boo demee Sëñ Tuubaa doon wax, ku bëgg a xam melokaanu murit na nga yër téere bi ñuy wax Uqa. Ci la Sëñ Tuubaa di tagg gaa Yàlla yooyu, ku mel ne Sëñ Mor Anta Sali, ku mel ne Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Moo taxoon Sëñ Tuubaa doon wax a in ala faqdi sadatin allasi madaw bi ma madaw min saaqiratil haajibaat. Waaw, Sëñ Tuubaa du yem foofu ci mag ñi nga xam ne ay magi diine lañu, ay magi lislaam. Sëñ bi di leen jooy, moo tax mu ne a in maa ngi jooy ala faqdi sadatin ci sang yi nga xam ne tariqatum seen tariqa ba tariqatul Mustafa xayrul bariyaati mooy seen tariqa, ci lañ doon fanaane di ko dund ba agsi tey jii. Kon liggéey bi nga xam ne Soxna Jaara liggéey na ko, soxna yi nga xam ne dañoo toll ci liggéeyal seen borom kër yi dañoo war a xool ci Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Amoon na benn chaque jour su maam Mor Anta Sali xëy rek dafa am benn laax bu ndaw bu ko daan toggal mu door a dem. Am benn bis nag sëñ bi xaw a am yàkkam ci tuuti dem tàggul soxna, soxna si daal di defar laax bi. Bi mu génnee gisul sëñ bi, dafa daal di jël tànkam dëkk bi ku gën a jege fa la fekk sëñ bi, ba mu demee mu dugg jox ko xéwal gi, sëñ bi xéwal ko. Kon daal ci tënk rek, lii mooy Soxna Jaara, lii moo leen fi indi woon, lii la Yàlla dogal ci moom. Te xam ngeen ne Soxna Jaara amul benn mbokk, benn amul doom ju dend ak moom, amul mag ju dend ak moom. Doomam, ay doomam yëpp, Maam Mor Jaara mi ngi Mbàkke, sëñ Abibulaay mi ngi Xuru Mbàkke, sëñ Busoobe mi ngi, sëñ Busoobe càmmiñam mi ngi Mbàkke ba ci Mbusoobe ga. Noonu la mbiram lépp demee. Waaye nag suñu borom bàyyiwu ko, ndax liggéey bu sell bu set bi nga xam ne da ko àndoon ak jàngale alxuraan, moom mu ab jàngale alxuraan, loolu la ko Yàlla fayee Cheikhul Khadim radiyallahu anhu taala. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bàyyi kon kii war a àggal liggéey bi mu àggal liggéey bi. Jërë ngeen jëf.